Ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
أنت طبيبي في تشفي كل داء يا معافي ينن وبجدواك فابتر ينن علينا يا سيد العبر من كل خير فاكشر لنا فابذل وأوفر سيدنا محمد يا نخوي نرجو بتا في القصر بنيل الخير والمير وجنات وحصور من غير طرد ودير. Kon yonent bi yaa neexa way, def leen ni ñu màggal Mustafa yonen.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa àdduna bi yëpp, waaye waa kër yonent Yàlla Muhammad, ñoo ngi nuyu ñëpp di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi fii tey ci Thiénaba di ñaanal xalifa bi Baye Serigne Assane Seck, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Waaye mbokk yi, yéen ñi ñuy seetaan, ñi ngi fii ci kër Seydina Limaamul Mahdiyu mu Cheikh Alxaaji Omar Ba, fa tabarakallahu, di sëtu Seydina Limaamul Mahdiyu. Waaye tey nag ñi ngi fii ci kër Seydina Limaamul Mahdiyu mu sunu wayjur soxna Yaasin Fall, di sëtu Baye borom yaaram Maam Momar Talla Ahmadou Ndak. Kon ci gàttal, ñi ngi ànd nag ak waa daaira Xadratul Ilahiya, am taxawaayu rëy ci tarixa bi, am taxawaayu rëy ci diina ji, rawatina fii ci dëkku maam Serigne Thiénaba Amary Ndak. Fa tabarakallahu, mbokk yi, mu mel ni ñii ngeen jàkkaarlool tey, kenn dootu leen présenté ci réew mi ngir seen taxawaay ci diine, waaye ngir seen taxawaay ci tarixa Cheikh Sidi Ahmad Tidiane bi. Fa tabarakallahu, di njabootu Seydina Limaamul Mahdi mi nga xam ni daf ni kaay leen rek ñu ànd man ak yéen bokk bëgg yonent Yàlla Muhammad, kaay leen ñu ànd man ak yéen fa tabarakallahu jaamu Yàlla, kaay leen man ak yéen ñu ànd fa tabarakallahu. Li ma soxla ci yéen rek mooy yéen ñii kenn ku ci nekk sa dënn ñu duy ci leer sallallahu alayhi wa sallam ba nga xàmmee kan mooy xayrul bariyati. Waa xadratu ilaahiya dellu siwaat nañ fii di waajalaat bis bi nga xamante ni fa tabarakallahu ñun jullit ñëpp mënuñoo am bis bu gën a rëy bis boobu, muy juddu yonent Yàlla Muhammad. Ñu ànd nag ak njabootu Seydina Limaamul Mahdiyu, ànd ak kàngam yoo xamante ni ñi ngi ci biir. Yaakaar naa ne bu waxtaan wi sore tuuti daañu ñu leen présenté nag, wax leen ñooñu ñu toogal ñooy ñan ak lañ leen leen indil ak naka la ñuy waajale gàmm gi fa tabarakallahu. Balay booba nag ñu jeq ci ñoom kenn rek mu yóbbaale ñëpp, muy sunu jëwriñ Sëriñ Maam Amary Fall mi nga xamante ni Seydina Limaamul Mahdi moo ko joxoñ ni ko dëgg-dëgg daal yow yaay buntu daaira xadratul ilahiya. Kon su ko defee fa tabarakallahu, Maam Amary moom la ñuy nuyu di ko ziyaara, mu yóbbaale ñëpp géew. Ñu nag jàkkaaroo nag kenn ci njabootu Seydina Limaamul Mahdi di tàggkatu rasulullahi, muy Sëriñ Sega, waxtaan ak moom, séq ak moom ay kaddu yoo xamante ni fa tabarakallahu kaddu yu am solo lay doon. Kon Sëriñ Xaasim, ñi ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara.
Waaleykum assalaam wa rahmatullah. Seydi Mouhamadul Mansour, jaajëf. Di jël suñu nuyoo rek di ko sof ci say nuyoo fa tabaarkallaahu, nuyoo yu rafet yu tedd jëmee ci diine ji ak ci sunu mbokki jullit yi ak sunu jëwriñ yu baax yi. Ñun ñuy ñaan Yàlla guddal seen fan nag, ndax li ñu sumbal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon loo xamante ni bii nii mooy li nga xamante ni moom moo téye àdduna, mooy ni roy sunna. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla dëgëral leen te kattanal leen. Waaw Mansour, li nga ma laaj mooy nii daaira bii di daaira xadaratul ilahiya, kañ lañ ko sos ak lan moo waral ñu sos ko ak yëngatu yim fi yëngatu boobu ba léegi di njariñ. Laaj yooyu am na solo. Fa tabaarkallaahu, xadaratu ilahiya nag ñi ngi ko sos en 2006. 2006 ci la xadara bi commencé, ndax booba la nekk yëngatu yi nga xamante ni bii nii Seydina Limaamul Mahdi mi ngi kay commencé yëngatu di ko amlanteeg jaami Yàlla yi. Waaye nag 2007 nag ca la sos gi siiw. Kon xadara bi ñu ngi ko sos en 2006. Bon, 2006 ba léegi nag mbir maa ngi dox ci dox bu rafet. 2007 gàmm nañu, mu doon gàmm goo xam ni Seydina Limamou Mahdi mi ngi ko defee woon kër Yaxya Diop ci néeg Amadou. Waaye nag ci noonu la ñuy dem ba 2016 ci la ñu génnewaat gàmmu gi nag, mu doon nag loo xamante ni bii nii génn na feeñ, ñëpp jot ci. Booba ba léegi nag ñu ngi ci jariñu. Li waral sos gi mooy ni Seydina Limamou Mahdi yu yàlla na fi yàgg te wér, te yàlla nañ ko Yàlla fayal. Dafa am benn aaya ci biir Alxuraan mu tàmmal nu ko ngir xam ni lool rek mooy sunu njariñ. Mu bëgg nag moom ñi nga xamante ni nii jamonoonte na ak ñoom ñu bokk ca gaa yooyu Yàlla di wax ni innal mu'minuuna lazina iza zukirallahu wajilat xulubuhum wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zaadaatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluuna. Kon mooy Yàlla li muy wax naan sama jaam ñi nga xamante ni kat fu ñu déggee ñu ni Yàlla nee na rek ñu daal di taxaw. Innal mu'minuuna lazina iza zukirallahu, bu ñu taxawee rek seen xole ni tërit, wajalat xulubuhum, seen fi di commencé yëngatu. Wa iza tuliyat nag ñuy teewlu ayatuhum, xibaar yooyu ñuy wax ni Yàlla nee na ñu di ko teewlu, zaadaatuhum imaanan, ngir ñu mën koo dëgëralee seen ngëm. Mu ni nag wala rabbihim yatawakkaluun, mu ni nag ñooñu ci Yàlla rek lañu wéeru. Kon Yàlla dafa bëgg Seydina Limal Mahdi yu dafa bëgg gaa yi mu bokkandoon leeg jamono ñu daal di bokk ci gaa yooyu nga xamante ni ñoom rek ñoom ñoo wéeru ca Yàlla. Te loolu mooy pay, loolu mooy ndam. Kon loolu bokk na ci li tax Seydina Limal Mahdi yu sos daayira bi. Daayira bi nag mi ngi ko tuddee Xadratul Ilahiya. Xadratul Ilahiya mi ngi dox boobu ba léegi ci doxin bu rafet. Fu ñu toll rek li nga xamante ni bii nii mooy sabab bi ngir bëgg rek jaam ñi wéeru ci seen boroom mooy waxtaan wi, mooy ite yi. Kon loolu bokk na ci li tax daayira bi sosu. Kon foofu la ñuy yamandi ba ca kanam incha allah. Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Sega, macha allah, ci kàddu yi am solo yi, ci kàddu yu tedd yooyu nga xamante ni mboolem ñi nga xamante ni ñoo jàkkaaroog tey di ñu seetaan, seen xol sedd na ci leeral yu am solo yooyu nga ñu indil ci jëmu ji di Seydina Limaamul Mahdi yu mu am solo lool. Xam naa ni ndiroo na lool. Maa la dégg nga wax ni daaira bi ñoo ngi ko commencé 2000, gàmm gi 2016 lañ ko commencé. Waaye 2016 boobu fa ñu njëkk gàmmoo mooy ci néeg lañ toog gàmm. Ñu dem ba ñaareelu gàmm gi ñu génn ko ci biti. Ma ne ah, loolu de moom ndiroo na lool. Jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jullit ñi dañ daan daje ci barab, nekk fa lu néew ci zaahir di yëngatu. Waaye keroog bi ñu doonee 40, Seydina Omar dugg si, ca la lislaam bi jóg ci kaw. Kon fa tabarakallahu démbay tey ñu ngi lay ñaanal ci Yàlla, sa xam-xam yàlla na ko Yàlla gën a barkeel. Kon yaakaar naa ne xadaratul ilaahiya ngii ngeen jàkkaarlool, ñoom kat 2016 lañ commencé seen gàmmu, waaye def nañ ko juróom-ñetti at. Dënmal nag bii ñuy waajal muy juróom-ñeenteelu at, yàlla nañ ko fekke ak jàmm fa tabarakallahu. Kon foofu la ñuy jógee rek daal di jubal direct nag ci ki nga xamante ni mooy président daaira xadaratul ilaahiya di Seydina Mouhamed Ñing mi nga xamante ni moom kenn la ci Seydina Limaamul Mahdiyu. Kooku la ñuy jox kàddu gi rek, ndax xam naa ne mbokk yi jàkkaaroog yow di la seetaan, seen xel a ngi nekk ci ah moo gàmm gi bu nu ñëwee fan la ñuy gàmmoo, waaye gàmm gi bu nu ñëwee mbir mi nan lay doxee, ban heure lay commencé ak lan mooy programme gàmm gi. Kon fa tabarakallah ñu bàyyi leen ak président Seydina Mouhamed Ñing mu indi ci ay leeral ba yow mi nga xamante ni yaa toog jàkkaarloog man di ma seetaan, fas yéene gàmmu si Canaba, sa xel ñëw ci kër Seydina Limaamul Mahdiw fa tabarakallahu, nga xam ni gàmmoo ci moom rek sowetaas la. Yàlla nañu Yàlla defal ñun ñëpp ñu déglu Seydina Mouhamed mu wax ñu fa tabarakallahu guddi ga nan lay demee ak programme bi nan lay demee. Sëriñ Mouhamed, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu mbokki jullit yëpp rek, di sof suñu nuyoo comme ñi fi jaar niñ ko defee, di jiital ci nuyoo bi Xalif général bu Thiénaba di Serigne Baye Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dëgëral ko te Yàlla yàggal ko fi te wér ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Noonu la ñuy profité di nuyu waa Thiénaba Seck yëpp rek, rawatina famille Mame Ahmad Ngone Ndak Seck, waaye di nuyu suñu sëriñ Seydi Limaamul Mahdiyu, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla mottalil ko yéeneem ci jaamu Yàlla yi. Sëñ Mansour, comme ci li nga ma laaj muy ci gàmmu gi, ci naka lay doxe, ndax buñ nee gàmmu, organisation la laaj. Donte ni nag wàll wu ci nekk am na ku ko yor, xëy na ñëpp mënuñoo génn ci micro bi di wax. Am nañ koo xamante ni moom mooy président d'organisateur. Man maa jiite xadara bi, xëy na lépp dinaa ci mën a wax ci wàll yëpp. Gàmm gi ñu ngi koy organiser comme nañ ko daan defee, fas yéene koo defee fii nga xamante ni mooy Madinatu Rasul, nga xamante ni depuis 2016, comme ni ko Serigne Sega waxe, nga xam ni mi ngi njëkk a wax ni gàmm gi ñu njëkk a def, ñi ngi ko def 2006, ñi ngi ko defee ci benn néeg. Ñi ngi njëkk a génn gàmm gi 2016 fii ci Daaru Marnaan. Yàlla dogal nag depuis daaw ñi ngi koy defee fii ci Madinatu Rasul bi nga xamante ni moo jàkkaarloog Daaru Marnaan, di ko gàmmoo foofu. Nga xamante ni Yàlla dogal na ñu gën a yaatal yëf yi. Loolu nag li ko waral mooy ci bëgg-bëgg bi nga xamante ni Seydina Limaamul Mahdi cofeelam ci yonent bi ak liggéey gi nga xamante ni bëgg na koo liggéey yonent bi, nga xam ne at mu jot maanaam mu ni dolli leen ay jéego, te jéego yooyu moom mu jiitu ci kanam, nga xamante ni gàmm gi ci nam gën a taaroo noonu lañ koy defee, moo waral loolu. Kon jàpp naa ne bu ñu demee ba bisu gàmm ga, képp koo xamante ni ñëw nga fii ci Madinatu Rasul, di nga gis organisation boo xamante ni bu jéggi dayoo la. Macha Allah, ñu ngi koy préparé ci fànn yëpp nag, ci ni nga xamante noonu la ñuy préparé gàmm, waajal gan ñi nga xam ne dañ fiy ñëw, dalal leen ci lépp loo xamante ni ci seeni wàllu toogaay ak nekkin biñ fi nekk, dal ci jàmm, ba ci wàllu bernde yeeg xéewal yi ñu leen defal yëpp. Incha Allahu rabbi, lépp ñoo ngi koy préparé, ànd ko ak suñu sang boobu nga xamante mooy Seydi Limaamul Mahdi, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ak waa xadratul ilaahi yëpp, ci ndigalu nag suñu jëwriñ muy Maam Umari Fall, le coordinateur Baye Talla mi nga xamante moom moo yor gàmm gi, ak organisateur Serigne Cheikh Lam, ak ñoom Mouhamadou Mansour ak ñoom Serigne Seg ak yëpp. Waa xadra bi yëpp nag ñi ngi nii, ñu toogee nii ak ñi nga xamante ni nekk ñu fi, jigéen ñaa ngi nii, soxna Anta di présidente, nga xamante ni fenn fu nekk ci Sénégal mën naa ni nit dina fa jóge ñëw ci gàmmu gi, ñëw ci kër Seydina Limaamul Mahdi. Muy guddi gu am solo nag goo xamante ni gu jara fekke la, ndax Yàlla rek lañ fay waxtaane ak yonent bi. Te képp ku ñëw ronu tant Seydina Limaamul Mahdi, boo génnee di nga xam ni yokk nga ci yonent bi, waaye yokk nga ci suñ borom. Loolu nag jar na julli yëpp xam ko. Loolu rek moo waral ñuy woote gàmmu gi, ndax gàmmu dolleeku leer la ci yonent bi. Gàmmu bis la boo xamante ni nit ñi war nañoo mi ngi jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Seydina Limaamul Mahdi ne comme mission moom loolu la ci àdduna, moo tax mu taxawal bis boobu, ndax ku ne xam na ne gàmmu fu nekk lañ koy defee, waaye nag comme moom da cee am mission, mu taxawal bis bi nga xamante ni moom tamit bu ñëwee mu mën cee nandal jaam ñi, nit ñi jariñu ci. Loolu mooy programme bi nga xamante ni moom lañ ànd ak moom. Sëñ Mansour nekk ci ndaw loo xam ne nag ñu ngi ciy def liñ ci jot a mën rek, di ñaan Yàlla ngeen ñaanal ñu ci Yàlla dolli ci suñ kartan ci barki Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ko defee kon ñu jox yeneen gaay yi ci des rek ñu àggale kàddu yi. Salaamaaleykum.
Jërëjëf Seydina Mohamed ñi ngi, macha Allah, ci kàddu yi am solo yooyu nga xam ni fa tabarakallahu, xam naa ni képp kuy seetaan xadratul ilahiya di seetaan suñu jotaay rek, xolam sedd na, waaye fa tabarakallahu gën na am beneen yëg-yëg fa mu toog, gën a waajalaat gàmm gi. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu jógee nag ci président daaira xadratul ilahiya, ñi ngi jëm nag ci kenn koo xam ni jëwriñ la ci daaira bi, waaye di kenn ci Seydina Limaam Mahdi, doon jàmbaar, am taxawaay lool. Mbooloo mi yëpp fa tabarakallahu xool ko, cité ko ba mu doy leen, ñu ne ko: "Yow mii yaay coordinateur u gàmm gi." Ndigal loolu nag départ ci Seydina Limaamul Mahdi, mu yor ko yorin wu rafet, di ko doxal doxin wu rafet. Kon fa tabarakallahu kooku rek la ñu jox kàddu. Sëriñ Taala, xam naa ni yéen a ngi waajal gàmm gi bu baax, waaye fa tabarakallahu naka ngeen waajale gàmm gi ak tamit gan ñi nga xamante ni waxoon naa ko léegi, fu nekk la nit di jógee ci àdduna bi di ñëw Canaba?
Waaye ku teg sa tànk Canaba rek, sa xel dem ci nag Seydina Limaamu Mahdiw ngir jàmbaaram ci tarixa bi. Kon sëñ Talla, yow mi nga xam ne yaay coordonné gàmmu gi, naka ngeen waajale gàmmu gi, naka ngeen di teeroo gan ñi, fa tabaarakallah, fan nga toll ci sa organisation? Sëñ Talla, loolu rek la ñuy dugg ak yow ngir nga jàkkaaroo ki nga xamante ni moo lay seetaan te fas yéene ñëw fii ci Canaba, ci ëttu kër Seydina Limaamu Mahdiw, ngir fas yéene dund guddi gi. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Kon sëriñ Talla, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñu bokkal plateau bi ak waa àdduna bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk, di joxal suñu nuyoo ak suñu ñaan ci suñu maam xalifa général Baye Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi te wér. Di ñaanal suñu sëriñ, suñu yaakaar, suñu wasila, Seydina Limaamul Mahdiw, yàlla na Yàlla dolli ko kartan, Yàlla aar ko, sàmm ko, yaa rabbi, mu yàgg ñoo gunge. Di nuyu baabu xadratul ilahiya, suñu jëwriñ maam Amari Fall, ak ñi nga xamante ni moom lañ bokkal plateau bi yëpp, président Mouhamed Ñing, sëriñ Bara, sëriñ Seega ak ñi ñu ko bokkal ñëpp. Di nuyu soxna Anta, présidente. Mu mel ni Mouhamadou Mansour, li nga ñu laaj ci wàllu préparation gàmm gi en tant que coordonnateur, ci wàllu gàmmu gi nga xamante ni ñu ngi koy defee fii ci Thiénaba, waaye nag ànd ak daayira boo xamante ni ñoom ñoo koy taxawal, muy daayiratu xadratul ilahiya, ñu koy amale fii ci Medinatu Rasul, di bërëb bu nga xamante ni ñu ngi ko amee ci sunu sëriñ, moom mi nga xamante ni lépp lu mu yor yonent Yàlla Muhammad la ko jox. Mu jënd barab bi, wëlbatiku tudde ko Medinatu Rasul, daal ni nañ fi màggale guddi yonent Yàlla Muhammad. Donte xadara bi sax, xadaratul ilahiya, guddi yëpp guddi yu ñuy màggale yonent Yàlla Muhammad la, waaye nag dafa am génn guddi goo xamante ni ci guddi yi Yàlla daf ko wàcceel xeetu yonent Yàlla Muhammad, wàcceel ko àdduna, mu nekk kado boo xamante ni kado bi yërmande la, muy guddi gi nga xamante ni moom la yonent Yàlla Muhammad gane si àdduna bi, nekk sowetaaf ñeel ñu, ñeel àdduna bi yépp. Ndax lan? Yàlla mu ngi ko bind, wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin. Bi mu bindee yonent bi, daf ko def rek mu nekk koo xamante ni yërmande la ñeel kawnu bi yépp. Bis boobu nag nga xamante ni moom la gane àdduna, moom la ñuy màggal, donte bis yépp amuñu kenn kuñ ci màggal, amul kenn kuñ ci julli ci moom ku dul yonent Yàlla Muhammad. Ndax Yàlla moo ni: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Man ak samay malaaka ñu ngi julli ci yonent Yàlla Muhammad. Kon yéen ñi nga xamante ni dugg ngeen ci daayiratul iman, na ngeen julli ci moom. Ñu am bis boo xamante ni nag, comme mooy bis bi nga xamante ni moom la ñu ko Yàlla yabal fii ci àdduna, mu nekk lumière ci ñun, di nekk sowetaas ci ñun, nekk ki nga xamante ni mooy xutbu daairatul wujud wal jalaali wal jamal wal miftaaxu asraaril uyun. Kooku moom la ñuy suñu sëriñ ni kat bis boobu bu ñëwee, nañ dajale suñuy déem ak suñuy daqaar, ñu màggal ci guddi googu noonu, muy guddi yonent Yàlla Muhammad. Nangoo nañ ci suñu wayjur wi nga xamante ni mooy maam Omar Ba, di wayjuru Seydina Limaamul Mahdi, mu ni: waxtarimu yaa ixwati mawlido xayru xutwati wa anfiqu fi leylati amwaalakum bi samxati. Waaw, màggal leen guddi yonent Yàlla Muhammad, ndax guddi la goo xamante ni képp koo xamante ni dépensé nga ci sa alal, maanaam ci gën gaa rafet dépensé, ndax it dépensé alal mën na nit mën na ko def ba pare, waaye defin ko ci defin boo xamante ni defin bu safaanoo la. Waaye mu ni gën gaa rafet it nag joxin, mu ni kooku ku ko def kat, Yàlla dina ko nandal ca géej yi nga xamante ni moom bu ko nandalee dootul mar mukk. Ndax lan? Wa min ayatillahi xalqu Mustafa. Yonent Yàlla Muhammad dafa bokk ci ñi nga xamante ni kéemtaani kéemtaani Yàlla lañ. Waaw, kéemtaan gi gën a mag gi Yàlla sàkk mooy yonent Yàlla Muhammad. Kon kooku la ñuy màggal guddeem, di ko ànd ak ki nga xamante ni nag mooy sunu sëriñ, nandal ñu yonent bi, doxloo ñu doxu yonent bi, royloo ñu ko.
Kooku nga xamante ni daf ni man bayaluma leen, bayloowuma leen ay tool, laajuma leen addiya. Li ma leen bëgg, li ma bëgg mooy ñu ànde ko. Mooy lan? Mooy fu ma tegee sama tànk, bu ma ko teggee ngeen teg ko fa. Te it lim ñuy jàngal mooy képp koo xamante ni nee nañ maanaam wàlliw la, wala mi ngi wane ay kiraama, wala mi ngi wane ni maanaam moom bëgg na Yàlla wala xam na Yàlla, te tegul tànkam fi yonent Yàlla Muhammad tegoon tànkam, nee leen ko day nax boppam. Kooku nag moo ñu wan yonent Yàlla Muhammad, tegtal ñu ko, wan ñu nan lañ koy toppee. Ndax yonent bi moom topp ko mooy lan? Mooy roy sunnaam, teg fi nga xamante ni foofu la tegoon tànkam, ci rafetal, ci mbaax, ci ragal Yàlla, nangu ko jaamu, nangu ko wéetal. Kooku nag dafa war jullit ñépp, maanaam ñu màggal guddeem gi. Ñu ciy woo nag képp koo xamante ni yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Di la ko wooye fii ci Canaba, di dëkku maam Amari Ndak. Seydina Limaamu bokk ci ñi nga xamante ni maanaam dañoo donn sunu maam jooju di maam Amari Ndak. Ndax bu dee ci waajuru, bu dee ci côté yaayam, maam Amari Ndak la. Bu dee ci côté waajuram bu góor, waa kër Seydina Limaamul Mahdiw la. Te kër Seydina Limaamul Mahdiw, sunu maam Amari Ndak foofu la jëlee càllalaam. Kon donc moom li gars yi di wax naan yow yaay borom ñaari leer, kon moom dafa jëlee ci maam Amari Ndak, jëlee ci Seydina Limaamul Mahdiw. Kooku nag la ñuy àndal fii ci Medinatu Rasul, di leen ci woo képp koo xamante ni yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah. Di ci woo daayira bi nga xamante ni ñu ngi Goyar Sarr, daayira bi nga xamante ni xadaratul ilahiya bi nekk Thiès, xadaratul ilahiya bi nga xamante ni mu ngi nekk Mboro, ak képp koo xamante ni yaa ngi ci diaspora bi, ñenn ñi nga xamante ni ay taalibe lañ, jokku ci kër gi, jokku ci xadara bi. Buñ koy lim du jeex. Xam nañ ci ay nit ñoo xamante ni maanaam seen lépp kër gi la. Kon ñu ngi leen ci di woo, di yemale foofu suñuy kàddu, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Tabaarakallahu, Sëriñ Baye Talla Diagne, le coordonnateur daaira Hadratu Ilahiya. Fa tabaarakallahu, xol yëpp tooy na, xol yëpp gën naa sedd. Waaye fa tabaarakallahu, li ñuy ciy teg rek mooy ñaan Yàlla, yàlla nañu Yàlla yóbbu ci bis beeg jàmm. Waaye nag dëgg-dëgg, ku dégg seen kàddu yi xam ni dëgg-dëgg nag xadara bi ñu ngi waajal bis bu tedd, bis boo xamante ni fa tabaarakallahu, ñoom ku dégg seen kàddu xam ni kat ki waral bis bi, fa tabaarakallahu, ñoom dëgg-dëgg xam nañ nu ñu koy waajale. Kon Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Ñu delluwaat ba léegi rek di leen digtal nag ki nga xamante ni moo jiite daaira bi nga xamante ni fa tabaarakallahu mooy daayira bi nga xamante ni ay jigéen rek ñoo fa nekk, jeex tàkk ñoom it ci Seydina Limaamul Mahdi. Nga xam nag alxuraan nag fu mu tudde nag góor ñu baax ñi, tudd fa jigéen ñu baax ñi. Présidente daaira Hadratu Ilahiya di soxna Anta Ndiaye am taxawaay lool, waaye feggoo nag ak sunu jigéen bu baax, moom it di kenn ci Seydina Limaamul Mahdi, di njaboot, muy soxna Xadi Fall. Waaye ñu feggoo nag ak seen rakk, seen xarit, seen porte parole, muy Adja Nday Mbay, moom it di sunu jarbaat, di kenn ci Seydina Limaamul Mahdi. Xam ngeen ni ñooñu kat am na nag lu ñu war a wax. Lan la ñuy wax? Xanaa ñu woote woote bu yaatu, xanaa ñu waxtaan ak seen moroomu jigéen ñi nga xamante ni ñoo bokk pas-pas bi. Waaye nag ñu soññ képp koo xamante ni fa tabaarakallaahu rek soppeb Seydina Limaamul Mahdi nga, waaye soppeb Cheikh Sidi Ahmed Tidiane nga, waaye soppeb Seydina Muhammad nga, fii ci ëttu maam Cheikhou Thiénaba Amary Ndak fa tabaarakallaahu. Kon ñu jox soxna Nday Mbay mi nga xamante ni mooy porte parole présidente soxna Anta Ndiaye. Kon Nday Mbay, bismillah, kàddu gaa yi noonu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi ziyaar ñëpp, di nuyu ñëpp, di jiital ci nuyoo bi suñ sëriñ, suñu baay, suñu wasila, suñu yaakaar tey ak ëllëg, Seydina Limaamu, di ko ñaanal Yàlla na ko fi Yàlla yàggal suñ kanam. Di ziyaar kullu kuy jigéenu xadratu illaahiya, di yewoo ci xadratu illaahiya, di wax ci kàddu soxna Anta la présidente, di soññaat suñ mbokk jigéen ñi rek, di leen wax ñu waajalaat gàmm gi comme niñ koy defee chaque at rek. Teel a ñëw tànt, teel a sañse, di pëseti ba mu fees rek ak ay billet baatare nabien yi bañ kontaan ba fajar. Seydina Limaamu ñaanal ñu, ñu delluwaat ci kër ga. Ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko fekkee jàmm ak salaam, fekkee ko ati baree baree bari. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Tabaarakallahu, Soxna Ndey Mbay, ci kàddu yi am solo yooyu, waaye ci woote bu yaatu boobu, fa tabarakallahu, kàddu yi tënk lool, waaye nag yaatuwaat lool ci biir, fa tabarakallahu. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Kon bis baa ngi noonu di bisu mawlid 2025 fii ci Canaba, ci ëttu kër Seydina Limaamul Mahdi, ñu fas yéene ko ànd ak waa daaira Xadratul Ilaahiya. Mbokk yi, déglul kàddu gi ma lay bëgg a dégtal. Kii ñuy bëgg a jox kàddu, moom laa nuyu ci commencement bi, mu yóbbaale ñëpp géew. Kooku mooy jëwrin Maam Amary Fall. Maam Amary mi nga xam ni fa tabaarakallaahu jëflante na ak sëriñ bi, jëflante goo xamante ni mboolem taalibe yi dañoo mujj xemmeem, waaye fa tabaarakallaahu kenn rëccuwul, ñëpp a jariñu. Yàlla na Yàlla guddal fanam. Kon kooku la ñuy jox kàddu mu waxtaan ak yéen nag ci waxtaanu am solo. Maam Amary, ñi ngi waxtaan ak yow di la laaj sa diggante ak sëriñ bi, waaye mission sëriñ bi fa tabaarakallaahu lan moo ko tax a jóg ba at mu jot rek, wala waxtu wu jot rek, wala weer wu jot rek ñu gis salaat tasbih yi, daayira yi, gàmmu yi, nit ñi fa tabaarakallaahu bu ñu jàkkaaroog Seydina Limaamu Mahdi dootuñu am sago. Sëriñ bi ban mission la yor, Maam Amary? Loolu la ñu bëgg waxtaane ak yow, nga dimbali ñu ci, waaye dimbali ci mbokki taalibe yi, dimbali ci képp koo xamante ne mi ngi jàkkaarloo ak yow.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, ñi fi teew ak ñi ni seetaan ñi ni dégg ñëpp. Di nuyu sunu maam, sunu sëriñ Seydina Assane Seck, xalifa général bu Thiénaba. Ñu ngi koy ziyaare, di ko jox wàccuwaayam, yal na Yàlla dëgëral mbootaayam. Di nuyu sunu sëriñ Seydina Imaamul Mahdi, di ko jox wàccuwaayam, yal na ko Yàlla defal fan wu gudd ak wér, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu sunu jotaay, sunu président Mouhamed Ñing, di ko ñaanal moom it, yal na Yàlla yaatal mbootaayam ba yéene ji mu am ci xadra bi, yal na ko Yàlla defal lu kawe njortam, barke yonent bi. Di nuyu Sëriñ Baye Talla Diagne, coordinateur gàmmu gi, moom it li mu yéene di ko doxal, yal na ko Yàlla mottali, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu Mouhamadul Mansour, di nuyu Mouhamad Mahdi, di nuyu mboolem jànkat yi, Baye Modou ak ñi ko seqal yépp. Di nuyu Soxna Anta, suñu présidente, moom it wàllu jigéen ñi, ñi ciy liggéey liggéey bu rafet, yal na Yàlla yaatal mbootaayam, gën ko dëgëral, àggale yéene, barke yonent bi. Di nuyu ñi teew yëpp, mbokki Thiénaba Gare yi, ñoom sëñ Cheikh, ñoom sëñ Pape Kane, ñoom Mouhamad, suñ njàmme, ñoom ñëpp leen ziyaare bu baax a baax a baax. Mouhamadou Mansour, ñoo ngi kontaan bu baax ci laaj bi ñu laaj, ndax lu am solo la. Seydina Imaamul Mahdi li mu doon lenn rek la, mooy Cheikhu Tidiane la doon, te Cheikh mooy fardul jaama. Jamono bu ne sunu borom 100 at yu ne, siècle bu ne, dina yónni ku xam ne ni awliya bu xam ne nii mooy yeesalaat jamono, ndax fi jamono di toll la. Loolu Yàlla moo ko jagleel yonent bi. Lu jiitu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gox bu ne Yàlla daana fa yónni ay yonent, mais bi yonent bi ñëwee, wa ma arsalnaaka kaafatan linnaas, yonent bi dafa matale lépp. Moo tax ginnaawam jërul benn yonent di ñëwaat, ndax lépp man na. Waaye mat gi mat nag, Yàlla da ko sédde ay jëwrin, muy ñi nga xam ne ñoo donn yonent bi, muy ay xalifaam, ku mel ni Cheikh na Ahmadu Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu, ak ñeneen ñi mel ni ñooñu ñëwaat ci ginnaawam, muy rogalaat ba ci Seydina Imaamul Mahdi. Yàlla def ko mu war a nekk, mu nekk mu jaddit, nekk ku yeesalaat jamono. Boo gisee, boo amee seetlu tuuti ni ndaw ñi jëlaati jàkka yi, jëlaati diine, di ngeen xam ni ku yor mbir mi ndaw la. Loolu nag Yàlla moo ko jagleel, ñoo ngi koy ñaanal fan wu gudd ak wér. Mission nag lenn rek la, mooy fi Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif tegoon tànkam, foofu rek la nekk, mooy xamle sharia ak aqiqa. Ndax su fi yanke yi loolu mooy seen gis-gis, mooy benn mënu cee dem bàyyi morom mi. Te ku am seetlu tuuti xam ni ku bëgg a sangu mën a jege nit ñi, il faut nga sangoo saabu ba set. Waaye ku bëgg a sangu mën a jege sa borom, il faut nga sangu sangayul janaba. Loolu mooy aqiqa ak sharia. Benn mënu cee dem bàyyi morom mi. Nit ki balaa laab jëm ci nit ñi, war naa laab digganteem ak boromam. Bu laabalee digganteem ak boromam, bu laabee jëm ci nit ñi, laab ga dina mën a saf.
Aqiiqa nag mooy sa diggante ak sa borom, mooy dëgg dëgg aqiiqa. Aqiiqa nag Yàlla da ko jox yonent bi, jox ko sharia aqiiqa, muy woote woote bu xam ne nii muy islaam, mu war koo jotali ñëpp te jotale na ko ñëpp. Aqiiqa nag yonent bi jox ko ñi ko méngoo, ndax kenn ku ne la muy àttan rek la ko Yàlla di yem. Ñi siy seen wërsëg jox na leen ko. Foofu la Seydina Limaamu Mahdi yu taxawe di xamle aqiiqa ak sharia bu wér. Moom sayroom dafa set, comme ni ko sëñ Mansour laaje. Set gi mu set nag moo waral mën na la koo jox te kenn du ko mën a ràññee, ndax sa doxin wu rafet yaag waa sharia di ngeen mën a jëflante, di ngeen mën a def. Loolu nag sëriñ bu mat sëriñ rek moo ko mën. Kon ñu ngi koy jaajëfal ci loolu, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér, ndax sunu borom kenn ku ne ak lim la defal, waaye moom day sëriñ kaamil. Waaw, day sëriñ kaamil, da lay jox ñaar yépp nga koy doxe. Boo waxee mu rafet, boo jëfee mu rafet, sa sharia dina rafet, sa aqiiqa dina rafet, kenn du la jépp. Waa axlu sharia duñ la jépp, waa axlu xaqiiqa duñ la jépp. Loolu nag ku amul kilifa gu mat kilifa doo ko man. Kon ñu ngi koy jaajëfal ci yooyu, di ko jaajëfal ci loolu, ndax loolu lan ko taalibe yi toppe, loolu lan xemeem ci moom ba ñëw ci moom, te ñi ñëw ñëpp duy na leen wax dëgg Yàlla. Kon dañ koy sant di ko gërëm. Gàmm nag Yàlla da ko ci defal cër, ndax bari na gàmm yoo xam ni yegg na ci jaam ñu bëree bëree bëri bëri, te heure su waxee nit ñi gën a nand ci Yàlla, heure bu waxee ñu gën a bëgg yonent bi, heure su waxee ñu gën a farluwaat ci suñu diggante ak suñu borom. Li tax nag loolu mën a nekk mooy dafa nekk ci moom, ndax jàng baax na lool, ñiy waxkat yi bari na, waaye ñiy wax mu dugg ci dënn doomu aadama yi ñu néew la, ñu néew la, ndax du ñëpp la Yàlla waxloo. Moom nag dafa bokk ci ñi Yàlla waxloo, dafa bokk ci ñi mën a defar jàmm. Moo tax heure bu waxee rek, bu fëggee xol, xol yëngatu, dafa bokk ci ñooñu. Kon Seydina Limaamu, yal na Yàlla guddal fanam, barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Gàmmu nag su fi yanke yi ñoom ñoo ko xam dëgg-dëgg, moo tax ñu koy dundal dëgg-dëgg. Képp ku ko réere, yal na la Yàlla gindi nga xam ko, ndax gàmmu day lu am solo, day lu am solo. Ndax képp ku la gën a bëgg yonente bi moo la gën a xam sa borom, moo la gën a bëgg sa borom, moo la gën a fonk sa borom. Loolu tax sufiyanke yi di gàmm, te mënunoo bëgg yonente bi di ginnaawal gàmm. Ñoom na xam ki nu xam moo tax ñu mën a taxawee foofu jamono bu ne ñu koy gën a yeesalaat. Gàmm moom ca kanam rek li jëm. Kon ñoo ngi gërëm Seydina Limaamu Mahdi ci sufiyanke bi nu Yàlla booleel muy sunu wërsëg, mooy Seydina Limaamu. Yal na ko Yàlla may fan wu gudd ak wér gi yaram, ndax su nee gàmmu ni ku la gën a bëgg yonente bi moo la ko gën a xam. Sëñ Omar Ba radiyallahu taala anhu def na ci seede: wa man arafa bi sirratul muxtaar yakun fil abraari wal axyaar. Nee na képp ku xam mbootum yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di nga bokk ñi gën a tedd ci sa jamono, di nga ci bokk ñi ci gën a yëkkatiku, di nga ci bokk. Xam googu nag moom la ñuy ñaan, zidni ilman. Loolu rek moo jara ñaan, moom la yonante bi daan ñaan. Ñaanul Yàlla ala, ñaanu ko dara, xam-xam rek la koy ñaan, mu koy dolli ci jamono bu ne, ndax ci leen di jigee Yàlla, ci leen di amee Yàlla, ci leen di jote ngërëmam. Yal na nu Yàlla defal ngërëmal sunu borom, yal na fekkee te tal barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di gërëm jotaay bi yëpp. Asalaamaaleykum.
Fa tabaarakallahu, jëwrin sëriñ Maam Amary Fall ci kàddu yi am solo yooyu. Dëgg-dëgg jotaay bi tey dafa ala dawme. Maam Amary, ñi ngi lay ñaanal, yal na Yàlla gën a guddal sa fan, Yàlla gën la sàmm, Yàlla gën la aar. Dafa mel ni bi may commencé ci waxtaan wi, fi ma dugg ni Cheikh na Limaamul Mahdi moo la joxoñ ni la yaay jëwrinu daayira bi, yaay buntu xadratu ilahiya. Yaakaar naa ne ku jàkkaaroog sa kàddu yi tedd yi, fa tabarakallahu, dina ko gën a nangu. Kon Yàlla nañu Yàlla gën a defal sutura. Bis bi nag mi ngi noonu, waa xadratu ilahiya ñoo fi daje woon fii nag ci kër Seydina Limaamul Mahdi, di wax àdduna bi yépp ni leen ñi ngi waajal gàmm gi. Gàmm gi nga xamante ni nag mooy bisu juddu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Coordinateur mi ngi wax léegi nii nañu fexe ba ñëpp bokk xam rek ni fépp fu 0 heure jotee, mise en place bi, ku yeex rek doo am place. Waaye bu ñu jógee ca loola nag ba ñëpp toog, waa daayira bi nag daanañu ànd ak jëwrin comme ni ñu ko waxe woon léegi, tàllal mbalaanu wasifa bi. Su ko defee def wasifa, bu nu fa jógee nag tàggkat yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoom ñëpp ñu ñëw defe ko nañ ko daan defee, muy tudd Yàlla bu baax, waaye tagg Seyduna Muhammad, teeroo ko sëriñ bi nas tuut rek ci ngay gis Seydina Limaamul Mahdi nag fa tabarakallahu génn si Ànd ak sunu wayjur wu tedd wi, Baye Serigne Seck, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, muy nitu Yàlla bu baax boo xamante ni fa tabarakallahu heure bu ñëwee rek xol yëpp gën a bëggaat yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ànd nag ak sunu Serigne Cheikh na Limal Mahdiw, ñu fas yéenee nag ànd ak ñoom guddi gi. Seydina Limal Mahdi di ñu nandal ci Yàlla, di ñu nandal ci Rasulullahi, di ñu nandal ci Cheikh Sidi Ahmad Tidiane fa tabarakallahu, ba bu nu fi jógee kenn ku nekk yokku nga ba yëg ko. Kon gars yi, bis baa ngi noonu, na ko ñëpp waajal, muy bisu mawlid fii ci kër Seydina Limal Mahdiw. Jotaay bi nii la tëdde woon, àndoon nañu ak jëwrin maam Amari Fall, waaye mu feggoo ak ku ñuy wax Serigne Bara Diop, di kenn ci Seydina Limal Mahdiw, feggoo ak coordinateur Alxaaji Talla Diagne, waaye feggoo ak président Mohamed Ñing, feggoo it ak Serigne Sega mi nga xamante ni mooy porte parole daayira bi, feggoo nag ak jàmbaar ji nga xamante ni mooy président organisation bi nga xamante ni moom lañ ko jox fii ci xadra bi, moom ci taxawaayu rëy Serigne Cheikh Lam, jàkkaarloo nag ak feggoog Serigne Pam Modou tàggatu Rasulullaay, waaye feggoo ak Serigne Mohamed Madi mi nga xam ni moo nu ibbil jotaay bi ci yonent Yàlla Mohamed, feggoo ak Serigne Gora Mbuub général Seydina Limamul Mahdi, ànd ak Mouhamadul Bachir, ànd ak ki nga xamante ni mooy Serigne Pape Kane, ànd ak ki nga xamante ni fa tabarakallahu mooy Serigne Njàmme. Ñoo fi daje woon ànd ak seen i jigéen. Présidente Soxna Anta mi ngi woon ci jotaay bi, waaye Soxna Khady Fall mi ngi woon ci jotaay bi, waaye Soxna Nday Mbay dégg ngeen ko ci kàddu yu am solo yi, mi ngi woon ci jotaay bi. Ñii ñoo teewaloon waa daayira bi, ànd nag ak seen taalibe Mouhamadul Mansour mi nga xamante ni fa tabarakallahu moom it guddi gi képp ku dugg ci kër gi rek di nga xam ni ci nabiyen Seydina Limamul Mahdi la bokk. Kon su ko defee ñi ngi jaajëfal nag ñi nga xamante ni tey ñooñu mën a tasaareel waxtaan wi ci àdduna bi yëpp, Thiénaba TV di leen jaajëfal bu baax, di kontaan ci ñoom. Yàlla na gën a Yàlla dëgëral seen taxawaay, yàlla na Yàlla gën leen a sàmm, seen liggéey rafet na. Waa daayira bi yëpp ñu ngi leen di ànd di leen sant, di leen gërëm, di sant ñi nga xamante ni ñoo jàkkaarloo ak ñun boobu ba léegi ak di ñu topp. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal ñu xéewal, réew mi yàlla na fi Yàlla sotti jàmm. Ñi nga xamante ni dañoo yëg tawat ci seen yaram, yàlla na Yàlla gën leen a saafara. Ñi nga xamante ni dañoo nekk ci xat-xat, yàlla na leen Yàlla génn ca fa ñu nekk. Waaye ñi nga xamante ni fa tabaarakallaahu dañoo am aajo, ni ko sëriñ bi waxee, nga xam ne daan bépp aajo boo xam ni aajo bu neex sunu borom la rek, yàlla na ko Yàlla faj fa tabaarakallaahu ngir maandu tem, te xam ni it lépp lu mu ñaan rek Yàlla dina ko nangu. Kon jërëjëf ci kàddu googu mu ñu dimbalee, Baye Seydina Limamul Mahdiw mu Cheikh Alxaaji Omar Ba Hamdin ba Amdin ba Mahdiw rek ngay wax. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Allahumma salli ala Muhammadin sayyidil bashar wa shafi'il Mustafa fil mahsar.
Allahumma salli ala Muhammadin sayyidil bashar wa shafi'il Mustafa fil mahsar.
Sabawta ila dunya wa dhul bila yasbu. Sabawta ila dunya wa dhul bila yasbu. Wa gharraka min azal mubatin wa kharbu. Fasarxa wa sarrix la yaxirru bika alxarbu. Biyasriba nuurun li nubuwati la yaxbu. Tasharaka fi idraki tarf wal qalbu.
Allahumma salli ala Muhammadin sayyidil bashar.
Waaw waaw. Fa ya rabbana fil ardi wa samaa'i. Fa ya rabbana fil ardi wa samaa'i. Amilna ala tasdiqina bi simaa'i. Fa inna wa dhul aswaax yaxya bidaihi. Yashuqu ala al-'aysh duna liqaa'ihi. Idha ad-dinu lam yakmul fala kanat ad-dunya.
Allahumma salli ala Muhammadin
sayyidil bashar.
Al-Mustafa
fil mahshar. Sayyidina Muhammad Rasulillah alayhi salaamullah.
Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Allahumma amin.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.